TV mooy suñu télé.
La chaîne de la vérité.
Tasaare leen ko.
Kanamu shuhadaa yi, gaa yu baax yëpp seen kanam, fa la Yàlla sante Sëñ Tuubaa. Kon nag moom mi bu wëlbatikoo nag ni day sant sëriñ bi, def na la mu war a def, ndax la in shakartum la azidannakum. Kon nag ñu ngi ci am mbégte lool. Ren nag di cinquième édition, ndax daaw lañ ko waroon def, Yàlla def corona bi ak yooyu, waaye ren la war a doon normalement cinquième édition. Kon nag muy bis boo xam ne dañoo dikk ak sunu jëm, waaye dañoo dikk ak sunu xol. Li tax nag mooy Pastefam moom mi ak engagement am ak détermination am. Yàlla dimbale na ko muy nit koo xam ne day yëngu ci wàllum sport. Ñi ko xam bëri na, turam dem na fu bëri, waaye ak taalubee ko ñor. Te sëriñ bi moom li neex ci liggéeyal ko mooy xeebut yéemut. Daa am ko mas a ñëw ci moom, indil ko ab dërëm di ko ko jox, fekk fa Cheikh Ibra Fall radiyallahu anhu. Cheikh Ibra Fall jox ko ab junni, waaye kooko indi dërëm ba daa xeeb dërëmam bi lool, ndax junni bi mu teg bët nii. Sëriñ bi ne ko: "Sàllaaw de, sa dërëm bi xàmmee ma ko junni Ibra Fall bi." Loolu lañ cay déggee mooy sëriñ bi moom xeebut yéemut, ñemewut bor daa am pay. Wolof nag dani, waykat bi dani, boo bëggatee leen njëriñ ci sab sëriñ, jox ko njëriñ. Sëriñ ku koy joxe njëriñ, mu di la jox ay njëriñam. Kon boo jëlee sa alal dajale fi mbooloo mi, ñu seen sa pas-pas tax ñu daje fi, nga def ko ci bis bi ngir rek bëgg lu koy taaral ak santeeku Sëriñ Tuubaa ci boole gi mu la boole ci boppam. Yow fi ne nii da ngay jéem a sant sëriñ bi, waaye mënoo sant sëriñ bi. Waaw, sëriñ bi lim la defal, defal na ko ñun ñi, ku ci nekk bu ñu la woon fayaat ma ko, maanaam xanaa da nga bu joxee sa bopp sax taxul nga mën ko fay. Waaw, kon nag maanaam def nga la nga war a def, ñu koy seedeel mbokki taalib yi fi teew.
Ndax man ak moom dañu yàgg, li ma ko yàgg wax daanaka ba muy am 5 at, boobu sax nàmpatagul ci football, si lañu tàmbalee ànd, mu doon sama rakk, man magam lay àndal. Waaye ñoo ko jiitu ci waar bi, waaye ba mu ñëwee tamit tilimalul, ndax mooy joueur boo xam ne da doon football, bu ñu gañee mu ànd ak supporters yi takk xiinam di sant. Kon donc cant gi dafa yàgg cant, moom ku ko xam si cant nga ko xamee. Donc bu tegee tàngam fii, ñun dañuy gën a fier ci moom, parce que lii moo ñu ñor. Tey ñun ku tedd ki lañu yaakaar. Donc nit loo am ci àdduna mën nañ ko bàyyi ak yow dese ku tedd ki, mais moom ku tedd ki la ñuy woon. Li ma la wax sa sànq rek Mbàkke, man saa bu ma tegee sama tànk Europe, dafa ma naan: "Mag ji, fan nga nekk?" Ma ne ko: "Maa ngi Paris." Mu ne ma de damaa bëgg nga ñëw. Moo ma yónnee billet. Bu ma demee mu defal ma teraanga, dañuy ànd ci boutique, damay dem ba damay kersaw, mu naan ma: "Grand, jëlal." Te ci biir grand jëlal du xool prix bi ngay xool, li ngay jël du xool prix bi, déedéet, day sëgg yor téléphone am, boo jëlee ba pare mu joxe carte bi ñu siif. Daanaka kooku am boole ko ak nit. Donc loolu daal dama bëgg mbooloo bi ñëpp ànd ñaanal ko, ndax su ma yéene ci moom moo doon mu romb fii. Waaw, naam mi ngi ci yoon, waaye jàpp naa ni ci kàttanam ak li mu mën ak bu ngeen ko ñaanalee, maanaam dina fooxu fii.
Amiin, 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 amiin.
Mun naa ne cant yi Baba Diawara di def mu nekk quatrième édition. Tey yow lan moo fi sa teewaay?
Waaw, man boo gisee ma ñëw fii, bon, ci kër gi laa bokk d'abord, parce que sëy naa fi, am naa fi ay doom, teg ci Baba nekk nit ku baax koo xamante ne nekk naa ci kër gi ba génn fi, wax dëgg neex Yàlla, musuma def lu ma metti. Daf ma daan may loo xamante ne sax man bu ma ko ubbee wala ma xool ko daf may yéem. Lu ne may na ma ko nag ci àdduna, lu ne may na ma ko ci àdduna. Nit ki moom boo koy waxal rek, waxal rek sa digganteeg Yàlla ak sa bàmmeel. Loolu moo waral sama teewaay, te dara ñaawul, dara ñaawul. Merci.
Tey doo gisee ni waa Rebeuss yëpp teew fii, jàpp ci cant yi?
Waaw, parce que moom moo ko leble, moom moo ko leble. Am na loo xam ne bu ko dundoon ak nit yi, peut-être du fi gis kenn, parce que nit yi mën nga jënd say chaise, mais nit yi mënoo leen jënd, mënoo jënd nit yi vraiment. Boo xëy moom moo ko def daal, moom moo ko lebal waa Rebeuss, ñu fay ko ko. Waaw, parce que bu luyee ay chaise am, defar ay bâche am tamit, nit yi mënu leen fay. Dafa am lu mu sekk ak nit yi, moo tax ñu fekk si ko. Merci.
Jërëjëf waay Adji.
Lan moo fi, lan mooy yan lien nga am ak Baba Diawara?
Baba sama mag la, sama doomu bàjjen la, muy nit ku baax koo xam ne alalam du ko booleeg nit. Maa ngi koy ñaanal cant yi mu def, yal na ko yàgg di ko def, ñu ko siy fekk si barke Seydina Muhammad. Baba moom nit ku baax la, billaahi. Man tamit rakkam laa, noonu la ma bëggee te daf may jàppale si lu bëri, wallaahi azim. Maa ngi koy ñaanal ci barke Seydina Muhammad, lépp lu mu yóotu yal na ko ko Yàlla jottali, Yàlla sàmm ko, may ko gudd fan ak wér. Macha Allah, Baba moom ca kaw ca kanam rek ci lu baax, incha Allah, barke Seydina Muhammad.
Ñu gis ne Baba Diawara li mu am Rebeuss ko gënal, lépp lu mu am fii la koy indi, dëkku fi sax, mais daf fi tabax këram, nekk fi di fanaan Maris, mais bés bu xëyee day ñëw Rebeuss, lu mu organiser Rebeuss la koy organiser.
Daa am kóllëre rek, Baba dafa am kóllëre rek, billaahi wallaahi. Bu ko neexoon mu ne mel naa nu ma war a mel, ñu ngi may dégg ci lu kawe, bu ma neexee def lu ma neex, mais Baba lekkul dara bàyyi waa koñom, wallaahi lekkul dara bàyyi dëkkandoom, lu mu am bokk kook nag ñun, billaahi wallaahi, duñu taxawu, duñu jàppale. Man de alalam man dama siy dund di ci lekk bu baax, barke Seydina Mohamed. Te Baba maa ngi koy ñaanal si barke Seydina Mohamed bi ma yaakaar, lépp lu mu somb yal na ko daan, billaahi wallaahi, lépp lu mu yóotu yal na ko ko Yàlla jottali ci barke Seydina Mohamed, Yàlla defal ko jàmm ak ndam.
Comme Cheikh Internet Reubeuss TV, ñu ngi nuyu suñu mbokku jullit yi, di nuyu suñu mbokku murit yi, di wax jërëjëfe sëñ Touba, jërëjëfe sëñ Touba, jërëjëfe sëñ Touba, di ñaan sëñ Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg te wér, borom mbégte bi nga xam ne heure bu reetaane xol yi féex, macha Allah, bu reetaane xol yi day sedd. Tey nag ñu ngi fii ci Rebeuss, Baba Diawara l'international joueur organisé fi ay cant yoo xam ne mën naa ne quatrième édition la, cant yoo xam ne chaque année da koy def, indi ko fii ci Rebeuss di ko sante sëriñam. Ah, tey nag Baba Diawara ñu ñëw waxtaan ak moom di ko ziar. Baba, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, di leen delloo ziar bu wér a wér wér. Waaw, kontaan lool si seen teewaay, te lépp lu ma xewle saa su ne yéen a ngi fi di wane ni carrément ñun ñëpp ay Rebeuss waaw la ñu. Waaw, di baalu ñëpp ak si weeru koor gi, di baal ñëpp ak Yàlla nangul ñu suñu koor barke Sëñ Tuubaa. Waaw, tey moom kontaan la ñu def si seen teewaay, waaw.
Baba, ñu gis chaque année da nga organiser ay cant, tey nag quatrième édition bi, cant yi si nu mu commencé?
Cant yi si lu mu commencé mooy sëñ bi rek, sëñ bi lépp sëñ bi ñu koy branché barke Sëñ Tuubaa. Yàgg nañ def ay cant mais sans sëñ bi, mais sëñ bi moo ñëw xewal lii nii, mu doon ay cant annuel yoo xam ne si weeru yërmande bi lañ koy def pour bégal jaam ñi, jéem a bégal jaam ñi. Loolu la commencé, ñu commencé ko ba ñu commencé ko def annuel. Tey moo war a nekk cinquième édition bi, mais ndax corona bi daaw moo tax nekkul tey mun cinquième édition bi, ñu ngi si quatrième yi. Di ñaan Yàlla muy gën a jëm kanam, nit yi di gën a kontaan, parce que ñun si loolu rek la ñu jublu. Si yoonu Serigne Touba bi dafa amul tànku ginnaaw, tànku kanam rek la am. Mbégte la, waaw, dañ koy dund, waaw.
Ñu gis Baba, loo organisé lu ne Rebeuss nga ko indi ak lu mu mënti doon.
Waaw, dafa leer parce que man Rebeuss laa am, fii laa xam, aw ma feneen, ak fu ma mënte dem, lu mënte xew fii laa koy indi, parce que fii laa xam Fall, barke Serigne Touba, kenn mënu ma fi génnee. Man lii rek laa xam, lépp lu ma am indil ko waa Rebeuss. Waaw, parce que dafa nekk sama biir xol. Billaay wallaay, ñëpp xam nañ ni sax man dëkkatuma fi, maanaam dëkkatuma fi sax beneen wax la, maanaam fi may yeewoo dadul fii, mais saa bu ma yeewoo maa ngi fi chaque jour, bu ko Yàlla defee maa ngi fii nii, ndax mënu ma fi gëj. Su ma toogee benn jour ñëw ma fi sax dafay mel ni dama feebar. Barke Sëñ Touba, sama jabar day toog di ma naan mais yow bëgg nga Rebeuss, bëgg nga Rebeuss, genre affaire, ma ne ko mais foofu la lépp xewee. Billaay wallaay, waaw, noonu la demee.
Baba, kaddu yi rafet na, ñu ngi lay bàyyi rek nga dem dalal say gan, cant yi mën a wéy.
Waaw, ayca yëngal gësëm de. Waaw, Reubeuss TV sa kanam, waaw.
Merci, jaaraama.
Reubeuss TV mooy suñu télé.
La chaîne de la vérité.
Tasaare leen ko.